Lool billaay moo fay da.
Émission mbégte ak bànneex bu jëm ci ndaw ñi ngir feeñal seen ab liggéey ci diwaan rajo Baol Média FM. Yéen a ngi déglu seen émission Jeunesse Consciente ak Alaaji Fallu Fall Les Bawal ci rajo Baol Média FM 88.5.
Bienvenue dans votre émission Jeunesse Consciente. Nii nañ leen ziar leen, amaat mbégte dellusiwaat ci rajo Baol Média FM, waaye itam seen émission Jeunesse Consciente, comme niñ koy defee lundi, mardi à partir de 12h, ngeen ànd ceeg El Hadji Fallou Fall Leuz Bawol. Di nuyu auditeurs, auditrices yi nga xamante ni ñu ngi safoo 88.5, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Naka noonu itam la ñuy nuyoo mboolem koo xamante ni actuellement yaa ngi topp ci sunu ay plateforme, lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, am mbégte dellusiwaat comme ni nga xamante ni rek noonu lañ leen ko waxee woon démb, waaye itam noonu lañ ànde woon ak yéen démb seen émission Jeunesse Consciente. Nañ leen ko signalé woon sunu gan bi nga xamante ni moom la ñuy àndal ni ki tey jii ci seen émission Jeunesse Consciente, nga xamante ni saa su nekk rek, comme ni ma leen ko waxee, ci facette bu nekk la Jeunesse Consciente di fël, waaye itam fu nekk ak actualité yeeg débat yeeg, saa su nekk dañuy ñëw ànd ak yéen fii ci rajo Baol Média FM, waaye itam seen émission Jeunesse Consciente. Comme niñ koy waxee, j'ai l'honneur et plaisir de l'accueillir sur ce plateau, ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal, mais rawatina ci département bu Mbacké, di Adama Fall, général Sonko. Moom lañ dalal ci seen émission Jeunesse Consciente. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu yaatoo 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 yaatu ci réew mi, ndax ku xam général Sonko xam ne waxtaanam lépp ci askan bi la, waaye itam waxtaanam bi yëpp la ci naka la ñuy def ba Sénégal dox. Kon dinañ waxtaan waxtaan bu yaatoo yaatu boo xamante ni kenn ku nekk mën nañ ci gis boppam. Naka noonu lañ koy dalalee, di ko wax soyez bienvenue ci seen émission Jeunesse Consciente, waaye itam ci studio Baye Modou Diop bu rajo Baol Média FM. Di la nuyu bu baax Adama, di la ziar, waaye itam di la dalal ak jàmm. Baye, yaa ngi ci jàmm?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk yëpp, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm, di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ñaan Yàlla ñu yàggal ko fi te wéral ay cëram ba li mu naal mu àggal ko bu sumb yeneen naal. Noonu la ñuy nuyoo xalifa général de Baye Fall, di ko nuyoo bépp xalifa bu nekk ci diwaan bi, mboolem Cheikh yi Sëñ Tuubaa yi, di leen ñaanal jàmm, di ñaan fekk suñu kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaanal tamit bokki taalibe ak askan wi, surtout ñu dëkkee ci département bi, muy sama gox, muy département bi, commune Touba ak li ko wër yëpp. Fenn fu ci nekk ñu ngeen tàllal loxo leen masawu ci jafe-jafe yi am ci dëkk bi, ci wàllu accident yi fi am ci bâtiment yi, accident yi fi am ci ndox yi, taataayeeg coono coono yëpp. Ñaan Yàlla suñu borom saafaral ñu ko. Noonu la ñu di nuyoo fépp daal.
Jërëjëf moom Adama Fall, général Sonko. Daañu ñëw ci biir waxtaan bi. Balay loolu nag, ñuy souhaiter un bon anniversaire sama xarit Mariama Cissé. Maa ngi koy souhaiter un bon anniversaire, happy birthday to you, di ko ñaanal dund ak wér, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko sunu borom defal. Waaye itam di ko souhaiter mboolem koo xamante ni rek yaa ngi anniversaire ci mois de juillet bi. Naka noonu la ñuy féliciter sama xarit, sama copain Assane Sène, di ko féliciter ci diplôme bi nga xamante ni am na ko, di ko ñaanal sunu borom def muy njiglaayam, waaye itam yeneen diplôme daal di ciy topp. Di masawu ñi nga xamante ni nag sunu borom daf leen xañ, moom moo xam li tax mu xañ leen. Muy noonu, dañuy daal di dikk directement rek ci émission bi, ànd ceeg Adama Fall, général bu Sonko. Bala ñuy sooy, dañuy door comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy defee ci mbooleem kuñ fi invité, bàyyi ko mu présenté wu. Bu ko defee ñu daal dikk. Qui est Adama Fall?
Waaw, Adama de benn doomu Bawol Bawol la bu juddoo Bawol, màggee Bawol, jànge Bawol, bëgg a sari Bawol nag moo ko dugal ci politique. Di entrepreneur bu ñëpp xarañee ci wàllu bâtiment, ci BTT, di def opérateur économique ci wàllu fasantikoo yu bari, lu jëm ci wàllu maraîchage, wàllu ci wàllu agriculture, mooy mbay, sàmm sax dugg nañ ci, muy éleveur. Lépp ngir soxla dëkk bi la. Te li ñuy wax nit ñi dëkkal xam nañ ko bu baax, te loolu du tey. Kon fu ñu jàppoon ne rek buñ ko taalee dina tàkkal dëkk bi ci naataange ak ci mbégte ak xéwal, taal boyal nañ fa pour taal. Bi Yàlla atee nag ñu gis làmp bu leer bu ñu am yaakaar ci moom, mu Seydina Ousmane Sonko. Ñu xataraay ànd ak moom ci gëm-gëm, te booba nag neexutu àndal. Ndax moment yooyu moom yaakaar naa ne ku ànd ak Ousmane Sonko rek am nga Gëm-gëm, am nga bëgg-bëgg ci réew mi, am nga yéene ci réew mi te doxoo ngir intérêt. Kon foofu lay lancé appel ñëpp ñi nga xam te ni ñoo àndal Ousmane Sonko te gisuñu seen bopp ci procès bi, nañu patienté wu te xam ne bu ndox ji waaxusul jeexut, bu ndox waaxusul du jeex. Ñii nag lancé appel gouvernement bi, tout le gouvernement, ñu wëlbatikuwaat nag di gëstu ñooñu, di leen jox impunité, parce que li ñuy wax Buffalo Soldier is work America. Mais nag self-made yi dëgg mooy ñi nga xam te ni ñoo taxawoon boobu méttee défendre Ousmane Sonko dara ko, te xooloo ñu ko woon ngir intérêt, parce que xamu amul woon intérêt booba, te xëy bu ko amul woon tamit xamoo woon ne lii dina am. Kon bu li amee tey war nañoo gëstu ñooñu, jàppale ñëpp, rawatina ñooñu, ndax ñooñu ñooy soldaar yi.
Ok, merci beaucoup moom Adama ci présentation boobu am solo boobu nga xamante ni def na ko en tant qu'entrepreneur. Xam naa jombul na suñu fin émission dina am luñ ci coof, ndax loolu itam actualité la ci département bi. Waaye dañuy daal di doore li nga xamante ni moo di inspiration politique am, fi mu jógee. Lan moo dugal Adama ci politique?
Waaw, politique man dama yàgg a bañ ku ñuy not. Man politique politicienne musuma neex. Am nga ndomba tànk naa ñu ànd ak yow, wala fal nañ la naa la tàccu, musuma dund loolu. Boo gisee ma engagé bi Ousmane Sonko mooy not bi ñu ko not ay nitam, te mu am ambition ci Sénégal, mu jaral ko lu bari. Su fekkoon ku jaay boobam la, bu yàgg la jaay boobam. Ousmane Sonko lu bëggoon ci Macky Sall mën na ko am, bakkanam tamit mën naa dem ci Macky Sall, parce que def nañ ko lu rek loo xam ne nii def nañ ko nit lu gën a ndaw mu faatu. Kon gëm-gëm la doon doxee ak bëgg-bëgg. Léegi nag injustice bi ñu ko tegoon moo ñu taxawoon, moo ñu motivé pour ñu dugg ci politique di ànd ak moom di xeex ba Yàlla dogal lii. Injustice boobu nag moom la ñuy continuer di xeex ba léegi. Boo gisee yenn ndombay tànk wala yenn placement yi ñu fal ay nit, jumuñu fa, jubaluñu fa, parce que ñun dañuy wax dëgg. Waaye nag jàpp naa ne falu ba falu jeex, falu ci saw askan a gën, ndax di wax loo xam te ne ñëpp lañ gis seen bopp, donte kon njariñ la loo xam ne dañ la koy fay ci àdduna, mais yomal xëy am lañ la koy fay, te àdduna bi dundu yàggul, diggante bu ndaw la. Kon lépp loo fi yëngatu na nekk nasul moom ni na njariñ askan wi, njariñ sa gox, njariñ néew ji doole yi. Man daal la voix du sans voix laa nekk.
Mu ngi noonu moom Adama, li ko inspiré ba mu dugg ci politique mooy injustice bu métti ba nga xamante ni du ko nangu benn yoon ci réew. Dañuy daal di dikk politique. Buñ ko waxee daa am fu ñu war a doore, muy ci département bi. Politique gu département bi tey, Adama, fan nga ko ci placé? Parce que bu ñu nee Adama généralu Sonko, politique gu département bu Mbacké, bu ñu ne département bu Mbacké, plus précisément Touba, politique Pastef, naka la ko Adama amee lecture? Ban lecture la ci Adama?
Waaw, politique bi li ma ci jàngat mooy des na lu bari. Ndax politique bu demee ba nekk ci biirum néeg, génn ci néeg bi ne ci ëtt bi, génn ci ëtt bi ne ci pénc mi, daa war a romb pénc mi dem ci dëkk bi. Ça veut dire loolu waxi olof la. Bu fekkee da nga opposé wu nekk ay ñett nit, ñeent nit, ñu téye la ci diggante boo xam ne ni yow amoo woon benn sañ-sañu wax, amoo woon benn sañ-sañu jëf, nga dem ba yore koor yëpp yi xam ne yaa ko war a doxal ci biir réew mi, war nga yaatal sa bopp, bañ ko restreint wu, dem seeti ñi nga xam te ñoo mer, waxtaan ak ñoom, ñi nga xam ne ànduñoo yow te am xel bu rafet, te nit ñoo xam te nit ñu bëgg réew mi lañ, bokkule woon gis-gis, parce que daan daju suuf. Yonent bi alayhi salaatu salaam mi ñu fi indi ngir moom sax bi ko Yàlla yónnee am nañu ko woon ginnaaw. Kon doomu aadama su bëggee dëgg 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 am reconnaissance bi war a am ci doomu aadama yi, day yëg ñëpp. Te daanaa dégg ñu ne sëriñ bi daan wax ne moom Cheikhul Khadim, nit bu la meree dee ko jox say taraanga, su yàggee mu bëgg la. Ginnaaw yonent bi alayhi salaam moo amoon ñu daan dem ci moom di jal ay bant ak i weñ ak i sobe ci fi muy jaar ngir mu gaañu, mu dal ci dara wala mu yàqule. Mu dem ba gisut ñooñu, dox tànkam seet leen ne dem laan gis fii te gisuma leen. Kooku xam nga kon déjà moom royukaay la ci ñëpp. Kon li may wax ci politique Touba mooy ñi njiital ci département bi, surtout suñ coordonnateur muy Cheikh Thioro Mbacké, mu war a taxaw taxawaay boo xam te ni askan wi yëpp war a yëg seen bopp ci taxawaay bi mu taxaw. Taxawaay bi nag mooy Touba dañ ko restreint, dañ ko téye ci diggante bu ndaw, jàpp ne Touba ab dëkk bu ndaw la, parce que dëkk bu ndaw la, mais ginnaaw Dakar mu ëpp ay habitants, mu ëpp population, mu ëpp population. Nit ñi war a toll ci wataan yoo xam te ni ëpp na yeneen ñaari département, ñetti département boo ko boole wala ay région sax, Touba leen ëpp ay votants. Touba jóge ci dimension bi war a dem ci dimension bële, parce que bu njëkk Touba mun naa ne am nañu jàngul, mais léegi am nañu jàng, ñu mën a nekk député, ñu mën a nekk ay maire, ñu mën a nekk ay ministre, ñu mën a nekk même ay DC war na mën a am ci dëkk bi, parce que am nañu fi jàng ñoo xam te ni am nañ diplôme yooyu. Loolu nag dañu ko war a gëstu. Appel à candidature, woo leen ñu ñëw, ñu xool seen CV, xool lañu mën. Bu dee ko bokkoon ci parti bi la te mën na ko, bala ñoo jël ko bokk ci parti bi ñu jël ko. Waaye ñeneen l'essentiel la nekk ci département bi pour soxal département bi moo tax mu jóg. Waaye bu ñu demee ba région Diourbel, benn député, benn ministre lañu am région bi yëpp, te mu ëmbaale Touba ak Mbacké ak li wër Touba yëpp. Kon déjà Touba joxuñu ko gëddam. Nga dem Thiès, mu am sept ministres ak nombre de députés. Nga dem ci Louga, nga dem feneen, nga dem feneen, extra extra. Sénégal Touba moom mosuñu am ñaari député yu ñaari ministre yu taxaloo. Kon loolu dafa war a jeex. Dama bëgg bi processus remaniement ñu seet ay nit ñu compétent ci dëkk bi, ñu fal leen fi. Loolu nag li tax ma koy wax, li jiital suñ coordinateur dafa war a yaatal mooy bul jàpp mukk ne nit ki bu ñu ko falee dina wàññi samay sañ-sañ dara. Loolu ci ñàkk gëm Yàlla la. Nit bu gëmee Yàlla dëgg, li mu yéene boppam da ko yéene ñëpp, te benn loxo du tàccu. Kon li nga man yow kese, ànd ak ñeneen ñu jàppale la, mooy ñu mën ko mooy gën. Kon damay lancer appel président bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, cadre bu ma waxee ne ñu waxtaane ci seen réunion yi ñuy def ba seet ñi nga xam ne ay cadre lañ ci département bi wala région bi, ñu fal ci ay nit yoo xam te ni dañu mën a taxaw jàppale parti bi. Parce que nag am na loo xam ne nii lu ko kenn bëgg-bëgg mënu ko dox. Bu dee Cheikh daa bëgg a doxal tamit, am na loo xam ne moom kese mënu ko. Kon il faut que mu am ay autorités yu ñu fal, yu compétent, yoo xamante ni ñooy nekk ci ginnaawam jàppale ko ci loolu.
Lan mooy problème bi ba tey jii manque de considération boobu nga jàpp ne xaw na des ci département bi? Lan mooy problème bi ci problème mu askan bi, maam taxawaayu seen njiit yi nga xam ñoo nekk ci parti bi, wala lan la?
Loolu nag dafa yàgg, parce que mun naa ne mag ñi daan wax problème doomu soxna la. Problème doomu soxna mooy nit ki mën naa bëgg a baax, mais ñi dend ak moom mën nañoo bañ mu baax. Te it dafa am soi-disant ay nit yoo xam ne boo leen falee dina am nit ñoo xam ne dinañ ñëw ci ñoom, nekk ay intérêt rek moo tax ñu ñëw ci ñoom. Duñ ko waxal lu baax, duñ ko digal loo xam te ni ëllëg day nekk loo xam ne lu leen jariñ lay doon, lu ko jariñ la jariñ askan wi. Donc loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon conseil yi nga xam ne moo war a taxaw ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo autorité ñi ñu fal, kenn ku ne war nga am conseil buy déglu. Conseil bi lay conseil nag, bu fekkente ne day xaar ci yow nga jox ko 100 000 francs, day xaar ci yow nga jox ko 50 000, mun na am dëgg te du la ko wax. Mais ki lay wax dëgg du yaakaar ci yow añ, yaakaar ci yow reer, dafa am teraanga démb te doog a ñëw, te ngeen bokk gëm-gëm. Bu la digalee boo ko tey boo ko defee rek dina nekk lu rafet.
Mu ngi noonu, dañuy daal di ubbi ligne bi pour ñi nga xamante ni peut-être bëgg nañu participer ci émission bi. Mën nañu jaar ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Foofu ngeen di jaar pour mën ñu rejoindre seen émission Jeunesse Consciente. Ñu dalal Adama Fall, général Sonko, moom la ñu àndal tey seen émission Jeunesse Consciente. Pour yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ñu rejoindre, foofu ngeen di jaar 88 628 19 05, 88 628 81 08. Dañuy daal di continuer waxtaan yi, mais dañuy desandi ba léegi ci département bi. Tey département bi, y a des députés. Ban taxawaay la député yi am ci département bi? Parce que département bëri na ay problème trop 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 trop, mais taxawaayu député yi, ban lecture nga ci am?
Foofu lecture ma ci am, c'est très simple. Département bi yaakaar naa am nañ cinq députés. Trois yu góor ak ñett ñaari jigéen.
Effectivement.
Mais benn député ngay dégg muy wax, mooy benn lam du tàccu, benn loxo du tàccu. Benn député ngay dégg muy wax, te député bi, dama koy dellowaat, recarré waat ko. Am na lu ñu koy dugal loo xam ne nii du bitam.
Ci li muy wax.
Ci lu muy def ak lu muy wax.
Ban député la?
Cheikh Thioro Mbacké. Parce que dafa am député loo xam ne nii mooy waru garam. Te foofu lañ koy séentu. Su ma ko waxee toujours nag, dañuy am lu ñuy expliquer di wax. Barki démb gis naa ñu def lancement boo xam ne déguerpissement la, parce que préfet, sous-préfet ak maire ak kosom yore cadre bi ñoo bokk taxaw. Ñu def benn lancement boo xam ne dañuy wane ne dañu bëgg a xàll mbeddi Touba. Kooku politicien wuti fa dara.
Wuti fa dara.
Déedéet, parce que ñun li tax may wax loolu nag, mu ak lu mu metti metti, sama manteau moom moo Cheikh Thioro moo ko sol. Man sama njiit ci Ousmane Sonko moom la, parce que moo nekk ci département bi, Yàlla moo ko dogal. Du man maa ko dogal, Yàlla moo dogal loolu. Kon am naa loo xam ne boo gisee loo xam ne ni neexuma, wala loo xam ne day yàqal parti bi, Mën naa dem ba influer parti bi ci département bi, ma gis ko wax ko. Moo di ne bu fekkee maire bi deful la ko war ba tax mënul taxaw def déguerpissement, bu àndee ak préfet, sous préfet, yow mi politicien ngàlloon ndomb ak tànk politique, te politique moo tax nga teg fi nga toog, nga moytu loolu. Parce que du ndaje mu nekk nga dem fa. Daana dégg mag ñi ne mbëtt mu dul tegg yoon ak ndaan lu faux rendez-vous du ñu ci na nga fanaane.
Lan moo tax nga ne waru fa dem?
Parce que li tax mooy bu fa demee, bis boo déggee ne def nañ déguerpissement, am na ñoo xam ne ay soppeem lañ, ay militant lañ, am na ñoo xam ne dañ ànduñoo ak moom. Buñ leen yàqalee lu mu néew néew, donte ko néewuñu ci yoon, yoon lay war a teg ci yoon. Mais du moom moo leen teg ci yoon, parce que autorité politique la. Autorité politique mooy ki ñu fal. Député. Député bi, politiciens yi ñoo ko fal, askan wi ko fa tax a nekk. Kon amul compétent wu déguerpissé. Ki ñu fal coordonnateur dafa war a coordonner. Kon moom am na loo xam ne nii du taxawaayam, du compétent. Kon bu muy nungu ñu koy dugal ci yooyu, préfet ak sous préfet ak maire bi ñoo am droit déguerpir nit ñi bu ñu newul ci yoon. Cadre de vie moo war a ñoŋal dundu doomu aadama yi. Taq-taq yi, saleté yi ci marché bi, yooyu la cadre yi war a defar ba nit ñi mën a dund normal. Te loolu budget la bu ñu génne ci budget Sénégal boo xam ne dañ ko jagleel député kii bi, DC fi mu nekk. Ministère am dañ ko fa def. Touba dafa war a bénéficier ci loolu. Kon Seex, li ñu koy xaar mooy marché Ngiraaneen bee nga xam ne ni ay junni junni doomu aadama fay daje. Fenn fu suturoo suturoo bu baax amu fa. Jigéen ña fa nekk amuñu ay toilettes yu baax, amuñu ay robinet yu baax. Te normalement marché lu mu mën mel, war ngaa jóge sa kër, so sa yére yu rafet, def sa yére yu sa tëni, sa mbuus, dem liggéey ba wàcc, dugg ci toilette yi, sangu, soit sa yenn yére, dem ñibbi sa kër, te kenn du xam loolu liggéey ji. Mais bu fekkee yow la ngay liggéey ca kër ga, ca àll ba, ca marché ba, moom nga yóbbu ca kër ga, yaa ngi yóbbaale ay microbe yoo xam ne ci biir kër ga jaaduwul. Kon marché bu ne war na am ay au minimum lu mat huit kii yoo xam ne toilette yoo xam ne dañuy sang pour sangu la, ak huit yoo xam ne ay pour cabinet la. Kenn du dem ci këri jàmbur yi. Te loolu mu amee foofu, amee na ko ci marché Ocass bi. Amoon na ay toilette bu yàgg, léegi amut ay toilette. Centre commercial yi ñoo am ay toilette, dañ koy rang. La nekk ci centre commercial ci ay nit ëpp na lay dem ci toilette ya.
Mais loolu responsabilité wu kan la?
Loolu responsabilité ñi ngàlloo marché yi ak commune, maire bi. Maire Latka, loolu responsabilité am la. Mais ki ko war a feeñal ba ñu wax ko, bañ ko def, mooy député bi moo dem tax sa Assemblée nationale, ci hémicycle ba, taxaw ne manqué nañ lii, askan wi manqué nañ lii, askan wi manqué nañ lii. Su boobaa état bi day autosaisir, wax leen ñoom ñi nga xam ne ñooy compétent yi lan moo tax defuñu loola. Su boobaa ñoo mën a ànd ak ñoom, accompagner ñu liggéey loolu. Kon député bi dafa am lu ñu ko sas. Lu dul dem ci hôpital di wax ak ay docteur. Gis nañ ko Seexul Xadim. Seexul Xadim ba nga dem, docteur yi fa nekk dañ leen di fay. Dañ leen a jox, dañ leen di fay, dañ jox leen indemnité de logement. Amul lu ñu manqué. Kon ñooñu amul lu ñuy jàmbat ci yow, te ñooñu taxuñu nga falu. Lan moo tax nga falu? Malade yi nekk ca hôpital ba, seen mbokk yi nekk ca marché bi di liggéey lu ñu indi ordonnance, nga jàpp ne seen liggéey ba ñu mën a am lu ñu yóbbu ordonnance. Loolu nag mooy seet jafe-jafe askan wi ci wàllu transport, jafe-jafe askan wi ci wàllu dundin, jafe-jafe askan wi ci wàllu commerce bi fi ñu am. Dëkk bi amul ay salarié, ay ouvrier moo fi nekk. Lu demee ni lu commencé ci bâtiment BTT ba wàcc suuf, tailleur yaa ngi ci marché bi. Blouse yi ñuy def nii di ko joxe nit ñi di ko ñëw ay 6 milliards. Lan moo tey Touba ji mën cee gagné? Tailleur yi nekk marché Ocass war nañu mën a ñëw blouse yi. Te chaque ouverture école yi, plus de 6 milliards la ñuy génn di ko def ci ay bourse. Blouse yi gone yi sol, ay ñeneen na koy gagné di ko ñëw. Mosuma dégg département bi gagné nañ ko, mosuma dégg ne région Diourbel sax am na luñ ci bénéficié wu. Te xam ku xam tailleur, tudd tailleur, da Touba sa xel dem, parce que ñoo ëpp comité département bu am ay tailleur. Boo recensé woon li fi nekk ci tailleur, boo demoon Dakar, yaakaar na boo ko fu génnee mu jeex. Te amaguñu benn marché bu ñu gagné lu jëm ci loolu. Lépp loo xam te ni jëm na ci œuvre yu jëm ci bureau yi, ci wàllu menuiserie bois, Touba compétent na ci. Te Dakar at mu jot ñu changé bureau yoo xam te ni dañ koy jënd di ko importer ji, wala ñu koy commandé ci yeneen bis, yeneen misi, yeneen entreprise yoo xam ne biir Dakar lañ nekk. Te pourtant région yi war nañ ci am, département yi war nañ ci am. Kon loolu la ñu war a bàyyi xel ci ne bâtiment yi ñuy tabax, am nañ fi ay entrepreneur yoo xam ne ni BTT la ñuy def, war nañ ko mën a tabax. Bu leen te ne wàllu menuiserie métallique la, bu dee wàllu aluminium la, ñoom ñëpp agréé nañ ci. Léegi nag dañu war a dajale xale yi, waxtaan ak ñoom, defal leen ay formation. Entrepreneur yi yëpp ñu woo leen, ay kuréel yoo xam ne day ay fasanti koy doon ñaar, ñett, ñeent, di nekk ABC ba dee. Kuréel goo xam ne bu ci nekk am na ay nit ñu gàllu ci ñoom, ñu waxtaan ak ouvrier fa jiitu, waxtaan ak ñoom, bu marché génne ñu mën am marché liggéey. Parce que dañoo ñëw nag pour changer, dañoo ñëw pour renouveler dëkk bi, dañoo ñëw pour émerger dëkk bi. Kon dañu xool yoon yi ñoo ñu fi nekkoon di jaar, ñu ciy jaar.
Mu ngi noonu, am na solo. 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun. Yi nga fi lim mu nekk ay poñ yu am solo, mais Poñ yi, kan moo nekk responsabilité bi dëgg-dëgg? Est-ce que responsabilité wu député bi la wala maire la wala comment?
Responsabilité bi état la. Bu ñu nee état nag mooy ab dëkk bu ñu la ko joxee, fondement dëkk bi yëpp nekk ci yow. Da ngay xool kenn ku nekk compétent, nga consulter ko, waxtaan ak moom, laaj ko xelam, mu xaatal la, ngeen bokk def ay consultation. Mais boo bëggee yemale ki diw mii moom laa daan gis ay jamono bi ma mettee ci man, wala diw mii moo daan tokki tey di wax ak man, te diw moom amul compétent bi, ci heure rek lay dugal. Heure lay dugal. Mais état bi dafa war a replier wu, jegewaat askan wi, waxtaan ak ñoom, jéem a seet cadre de maanaam ñi nga xam ne ñooy cadre yi nekk ci dëkk bi, mu dee commerçant yi la. Touba gi war na am ay site. Màggal Touba li muy dugal ci produit yu jóge Dakar di ñëw fii tey, pourquoi pas li wër dëkk bi, petit moyen entreprise waru mën a am. Naar yi seen usines yi installé Dakar war nañu mën a installé wu Touba fii, transport du amati, commerce bi gën a yomb ci gox yëpp nag, gox yi fasanti ko yëpp war na mën nañu fi foog ñu ubbil leen ko nag, may leen garantie boo xam ne day tax ñu mën a installé foofu. Loolu état moo ko mën a dox.
Dañoo dellusiwaat ci député yi. Kenn rek moo ci wax comme ni nga ko waxee. Naka nga jàppee wala naka nga xalaate wala lu yaakaar ci sampin bi? Est-ce que député yi choisir bi ngeen ko choisir dafa am problème, wala dañu leen ko choisir, wala askan bi ñoo choisir député yi pour ñu dem Assemblée nationale?
Xam nga, député yi mën nañu leen a choisir, mën nañu leen a choisir, parce que dañu leen a choisir, ñu choisir leen, ñu votant yi. Comme parti bi moo choisir député yi. Ñu campagne baat campagne ànd ak ñoom, choisir woteel leen. Waaye nag député yi, surtout yu jigéen yi, am nañu rôle boo xam ne ñoo ko war a jouer. Ce n'est pas dit que dañu lay fal député rek ngi dafay weer nga yor sa oto wala dem sa kër tëdd jaaxaan, kenn dëgg sa wax. Ñoom war nañu mën a sol seen dàll la dugg ci biir marché yi. Xool seen moroom jigéen yi, cuub yi ñuy def. Nan lañ leen mën a waxtaan ak ñoom pour am yóbbu seen i jafe-jafe ca assemblée ba ñu mën leen a jàppale. Jigéen li may wax ci jigéen ñi tey jii ñu nekk ci marché bi, bu ñuy jógee seen kër tilim la ñuy jógee seen kër, tilim la ñuy duggaat seen kër, dañuy indaale micro seen biir kër, war naa mën a jeex. Te loolu jigéen ñi ñoo waroon dem xool seen moroom jigéen ñi jaay jën ya nekk ca marché ba, ñu xool ne ñii ni ñuy toggee baaxul, ñu xool fan la ñuy suturoo, ñu xool ne fii baaxul, ñu def appel, fexe ba am ay douche, ay toilettes yoo xam te ni ñoom bu ñu ñëw di ñu xëy si dañuy sol seen yére équipement, ñëw sangu ba set, bu ñu ñibbiwaat dugg seen kër set. Seen doom bu leen gàttandoo du am feebar, du am microbe bu ñëw ci ñoom. Te loolu amul. Ni ngay jaay ci jën yi, ñi ngay duggaat si biir kër. Ni ngay génn sa kër nga yóbbu ngay duggaat ci marché ba. Loolu yëpp day jaxase feebar yu bari. Te cadre de vie bi nga xam ne moom la ñu nommé, mu am ay ministère am, ay mu am ay député am, ay mu am ay directeur am, directeur am yooyu war nañu mën a bàyyi xel loolu. Xam nga, di xool nan la nit ñi mën a ñoŋee seen bopp, parce que loolu moo tax ñu génne seen budget bi ñu am seen cadre de vie.
Bala ñu génn ci député yi, dañuy desandi ci relation wu Adama Fall, général Sonko ak honorable député Cheikh Thioro, parce que attaques yi bari na. Lan moo waral loolu?
Non, bañ institut rek. Bañ institut mooy Cheikh Thioro. Li ma yéene sama bopp laa ko yéene. Te Yàlla xam na ko. Waaye keneen tamit li ma yéene sama bopp laa ko yéene. Bañ institut ba ma doon bañ ba tax ñu dal ci ko Ousmane Sonko, ma tëb dal seen kaw ànd ak ñoom di xeex. Moom lay bañ ci mu koy def keneen. Kon war naa am ay conseils yoo xam te ni dañ koy xelal. Mais li ma la wax rek, nit bu fekkente ne li muy xool mooy soo solee bu ma sëñ bi rafet na, sëñ bi bu mu sol ay na yaay nangam, loolu du conseil. État du ab religion. État du ab tarixa. État ay nation yi daje lañ ba léegi. Di nga ànd ak ku la gëmut, di nga ànd ak ku la bëggut, di nga ànd ak ku la bëgg. Kon yow mi xam te ne yaa nekk taxawal état bi fii, yaa war a bàyyi xel ki ne ñii la wër di jël seen ring light di la waxal naan la di sa baax baax, askan wi la fal ñoom ñoo ci gën a néew, ndax bu ñu doon xët carte yi la fal ñoom amuñu ci carte sax wala tuuti lañ ci am. Kon yaa war a xel ne am sa xelaat bopp ne man gis naa ne diw mi kat nit ku sell la, nit ku xelu la, naay déglu ay waxam, te man sama diggante mu amul xaar ma Yàlla. Su ma gisantoon ak moom di comme si gisante naa ak sama jarbaat. Yàlla def na loolu ci man. Waaw, maa ki mbokkam démb la, te maa ngi moom it wax di Yàlla amul lu ñaaw la suñu diggante. Position bi ma am nag, mën naa bañ a nekk position, parce que ñi nekk ak moom lañu ko xam ne kii dala contre, mais li may wax ñëpp xam nañu dëgg la. Man askan yo ma ñor, sama gox ma ñor.
Ñu gis lu yàggul dara mu am ay propos yoo xamante yëkkati na ko, adressé ko gouvernement bi par rapport ak situation Touba. Moom mu jàpp ne situation Touba bu changé wul na mu war a changé dëgg, élection bi di ñëw du campagne.
Loolu ay chantage la. Loolu ay chantage la, parce que état bi, bu ñu fàtte ne état bi ruine lañu fekk. État bi donc quatrième sol lañ nekk. Kon bu fekkee ne état bi dafa war a saafara yi priorité yi xam nekk moo nekk priorité la war a changé jàpp ci. Loolu nag li ëpp solo mooy man dig naa la lii, waaye ala yow lii laa man day jaxase, day ànd ak jaxasoo ak yow, dend ak yow ba nga xam ne yow kii li muy wax bëgg na ko waaye mënu ko, waaye lii la Yàlla dogal nga xam ne da nga ko mayaat chance am Boo liggéey mu amaat benn mandat pour defal li nga bëgg. Mais boo xëyee xëyee taxaw ne dëkk sàng bu ñu ko tëriwul, dëkk sàng bu ñu ko tëriwul, dul ma campagne, loolu du wax sax yoo xam ne ñu mën a dégg la, loolu affaire chantage rek la.
Waaw, mais est-ce que tamit nit ki booy topp ci ginnaawam di ko xeexle, di ko di daj lu nekk, est-ce que tamit warul la bàyyi xel dëgg-dëgg sa gox bi nga xamante ni toujours ñoo lay soutenir, ñooy ànd ak yow? Est-ce que loolu tamit warul am? Parce que politicien politique yi fi amoon bu njëkk mooy que da ngay ànd ak sa président de la République, nga ñëw ci askan bi wax leen dara, du ngeen ko def, élection amaat, ngeen dawaat demaat joxaat askan bi ko poro. Est-ce que tamit ni mu porté discours bi du logique que askan bi bàyyi, état bi bàyyi xel département bu Mbacké?
D'accord ma loolu, parce que li tax mooy moom am na dëkkam boo xam ne dëkk maamam la. Bi ñu nee salaamaaleykum, même pas 4 mois lañ ko tali lépp ba pavé dëkk ba lépp, def courant bi, dolli courant bi, loolu lépp. Te bu naam boobu fekkoon ko ci séddale ci ku lu njëkkee la. Day def ni sëñ Alaaji Baara defoon, di séddale, bàyyi Ndindi, bàyyi Touba Bogo, sédd dëkk yëpp, dëkk sëñ Touba yi mooy penc sëñ Touba yi, Daaru Minam, Daaru Xudoos, fu nekk mu def fa tali, guy mbind mu jëkk mu jëkk ko moom. Kon bu fekkoon daa gëm dëgg dëgg li muy wax, bañ ko ne dañ lay defal nangam, ne dañ la defal yoon nangam ba pare, Kayre Mbay fi ko ne jàngee, nañ defal bépp sangam ba pare doo ko jàll foofu.
Ñu jël ko. Baol Média, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, waxoon la Baol Média.
Baol Média, kookan la?
Khadim Diagne.
Khadim Diagne.
Waaw, Khadim Diagne.
Yaa ngi en direct.
Naka tey, yéen a ngi ci jàmm?
Sant nañ bu baax, alhamdulilah.
Seen émission bi, macha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah, maa ngi koy suivre boobu ba léegi.
Merci beaucoup.
Di nuyu Adama Fall moom, général Sonko.
Adama mu ngi lay dégg.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay fay.
Nag problème bi nga xamante ne moom la Touba am, dañ koy tënk rek ndax rajo bi xam naa ne li ñu naan lu ñëpp bokk lu nekk na ngi ci. Waaw, mais li ma leen xamal daal mooy problème mu Touba moom, ci wàllu coordination bi. Xam naa nag wax ji ndaw na, waaye nag ci kanam dina rëy, ndax li ci kanam dina rëy mooy coordination Touba bi dafa am problème bu mag bu ci am, te ba léegi nday mbili gi nga xamante ne mooy Ousmane Sonko jëlul en charge pour lijjanti ko. Te nag ku fajul lu ndaw di nga faj lu mag, parce que munoo ànd ak ay nit di xeex, ñu xeexle la ba nga falu ba noppi bëgg leen a ginnaawal. Touba dañ leen a ginnaawal ci lépp, parce que tey li tax ma ne dañ leen a ginnaawal mooy Touba mooy deuxième ville, deuxième capitale, ba noppi benn coordination am fi nga xamante ne benn nit dong la ñuy déglu, mooy buur, mooy buur di def lu ko neex. Loolu nag mënut a ànd ak avancement ci politique. Politique da ngay da ngay def divergence, maanaam yokk affaire yi, yokk point yi, yokk coordination bi. Daa may dégg? Loolu mooy problème majeur Touba. Jafe-jafe yi am Touba yëpp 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 yëpp, frustration yeeg parti bi di am problème ak nit ñi di découragé di bàyyi lépp, coordination bu ñàkk normal bi Cheikh Thioro moo ko waral. Loolu nag jëluñ ci benn engagement, lu dañ ko bàyyi ci pexe boppam muy def lu ko neex, waaye li ci kanam rawati bët. Buñ ko fayul nag ëllëg dina jur loo xamante ne dañ ko bëgg a saafara te fekk ne le coup est déjà parti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jaajëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kooku Xaadim, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di wax ne mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun. Yaa ngi doon expliquer par rapport ak honorable député Cheikh Thioro, doxalinam ci département bi, waaye itam attaques yi nga koy def des fois naka, parce que des fois nga dégg ko naan dama koy woo duma ko jot, am ñoo xamante ni du recevoir kenn. Lan mooy problème bi dëgg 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 ba waral frustration bi di am ci diggante Cheikh Thioro ak ñenn ci ñi nga xamante ni ay militants Pastef lañ, surtout nekk ci ay responsable nag?
Xam nga, man du ma condamné nit ci dañ koy woo jotuñu ko. Déedéet, parce que woo bi mën na nekk circonstance ba nga koy wooyee du la jël. Mun naa am fa nga koy wooyee mun laa wuyu. Te mu kenn mun wuyu ñëpp. Mais premier acte yi mu war a jouer di ko dox te moo loo xam ne ni muy symbolique, moo di ne fexe ba état bi teg ay commission ci dëkk bi ñoo xamante ni jafe-jafe yi nit ñi di am, au lieu que ñuy agsi ci moom, mën nañu agsi foofa, ñooñu jotali ko. Yooyu nag doo ko teg politicien kese, da nga koy teg ku neutre, koo xam ne mën naa bokk ci yow, mën naa bokk feneen. Muy ay bureau yu ñu teg yoo xam ne dañuy informer xale yi, di leen redresser, leen teg ci yoon. Nit ñi bëgg a jaay commerce yi, ñu xool nu ñu leen accompagner pour lebal leen xaalis ñu dem liggéey. Parce que corps yi yore xaalis bi ñu war ko lebal leble mu demee ni comment dirais kuréel gi xale ki maire bi jiite.
DER.
DER ak FONGIP yëpp ngi fi. Xaalis ba fa nekk defuñu ko lu mooy ngi jàppale askan wi. Commerce bi nekk ci marché bi di liggéey, Di góorgóorlu, di dem Dubaï, di ñëw, di indaat, yóbbu ay si dem ñëw, di indi yóbbu 5 millions. Tey bu ñu ko joxoon 20 millions, 30 millions, mu indi ko ci màggal gi jaay ko, mën naa fay dese am lu am. Loolu nag il faut nga ubbi ay porte yoo xam te ni doo ko def politique, parce que loolu alali askan wi la, du alali politicien, du alali parti bi. Kon da ngaa bëgg dee si askan wi ba nit ñi bëgg la pour ànd ak yow, ñu ëllëg ñu ànd ak yow, nga toog fi 50 ans, il faut nga jege askan wi. Ki la bëgg ak ki la bañ lépp, yaa leen yilif, yaa leen joboote. Mais boo bëggee def du fi doomu soxna nit koo xam ne nii àndul ak yow, ne la sa mbubee weex rek, nga jàpp ne kooku daf laa contre wala daf laa bañ. Am na ñoo xam ne dañoo diiñ, ay nit yu gore lañ, ay nit yu am position lañ. Bu loon jox milliard du loon tax ñu changé. Te loolu bari na ci parti bi, ndax parti bi loolu la juddoo. Ay jamono ku bëggoon xaalis fii, Macky Sall jox la ko. Tey it am na Macky Sall ñu jox xaalis. Am na ñoo xam ne ni ay cadre lañ ci parti bi, nekk ci parti bi, ñoo xam te ni am nañu relation Macky Sall yoo xam te ni duñ ko wax. Te loolu am na ñoo xam ne fii lañ nekkoon. Borom rajo bi doy na ci exemple. Baol Média bi fu ne dugg na fa muy caat ci procès bi, lu ne def na ko ci procès bi, ak gañewul dara ci procès bi. Lu mooy que même couvrir sax bu amee benn émission, benn ndaje bu amee, duñ ko appelé pour mu couvrir ko. Amul yenn pip wala yenn yoo xam ne dañ ko état bi jox nañ ko. Te moom xam ngeen ne ñëpp xam nañu patriote la. Agressé nañ ko fi, loolu def nañ ko fi, tëj nañ rajo bi ñaari yoon, émission mi def tëj, arrêté nañ ko ñaari yoon ci jamonoy Macky Sall. Kon bu fekkoon te tey jii daa ba ànd ak Macky Sall, tey boo ñëwee ci studio bi doo fekk mu mel ni mel, da ngay fekk mu mel neneen. Kon état bi na xool ñi nga xam te ni ay patriote lañ te gëm dëkk bi, di wax ngir dëkk bi, ñu ànd ak ñoom ci loolu. Waaye bu ñu jëlee seen doole, seen mooy yëpp di ko jox ñoo xam ne seen noonu lañ, noonu lay mujjee.
Bala ñoo génn département bi, dañuy dikk ci benn affaire boo xamante ni fan yi ñu ngi gis.